Bismillahi irrahmani irrahim, wasalaatu wassalaamu ala rasulihi alkarim Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant ci taxawaay bi ngeen taxaw ngir défendre diine Yàlla bi subhanahu wa taala fii ci réewum Sénégal. Ñu di ko defee fii ci mosquée inachevée. Mosquée bi dafa nekk symbole ci Sénégal. Man damay proposer mbokk yi fi teew, koor gi di ñëw, fu mbokk yi di mën a defe waxtaan, nañu ko bàyyi bu doon ñaari dimanche ci koor gi, ñu jagleel ko ay waxtaan yoo xam ne ci mosquée inachevée bii lañu koy defee, ñépp tëj seeni waxtaanukaay, ndax mosquée inachevée bii dafa liggéeyal l'islam lu bari ci Sénégal. Fii mbokk yaa ngi wax 85, 82 def nañ fii waxtaan ci franc-maçonnerie. Maodo Touré def na fi waxtaan, Maodo Sy def na fi waxtaan yu ma fekkee, sëñ Abdoul Aziz Sy Al Amin def na fi waxtaan yu ma fekkee, ak ñeneen ak ñeneen. Mosquée bii, li tax ñu tuddee ko mosquée inachevée, xam ngeen ne bi mu paree yàgg na, waaye Senghor dafa mës a génn di tukki. Moom mi ñu wax ne première femme am Jeanette franc-maçon la woon, bàyyi ja di franc-maçon, moom moomu ñépp ne franc-maçon la. Mu gis jàkka bi muy tàmbali, dégg naa mu wàññeekuwaat ni lii lan la, ñu ne ko jàkk, mu ne dindil leen ma, bu mu fi amee ay jullit di bëreeg moom ba jàkka ji tey alhamdulilah mi ngi nii. Senghor dem na. Moo tax ba mu paree, mbokk yu baax yi ko doon saytu ne nañ ko tudde inachevé rek ngir barkeeloo ko. Comme Senghor nee na woon du pare te Yàlla dogal na mu pare, nañ ko tudde jàkka ju pare wut ji rek, muy ab tontu. Kon jàkk ji ci ñiy bëreeg gaañooñu la bokk. Moo tax ma jàpp ne waa Sénégal dañ ko war a garder, mu di symbole ci li ñuy def lépp. Jëzallahu xayran imam Mbaye Niang mi leen yombalal ñu defe ko fi. Waaye dama ne jullit Sénégal war nañu pour garder symbole bi, bu weeru koor jotee waxtaan yi bari na, ñu tëj waxtaanukaay yépp ñaari dimanche, ñëw waxtaane ko fii ci thème yoo xam ne nag du bokk ak yeneen yi. Yàlla na Yàlla fay, mënuma leen bañ a tudd ku mel ni docteur Daouda Diouf, ku nekk xam na ko taxawaayam fii, ku mel ni Ousmane Fall ak ñeneen ak ñeneen, ku mel ni El Hadji Cheikh Touré mi nga xam ne ci grand animateur yi mosquée bi la bokkoon, El Hadji Doudou Diop, jazakumullahu kulla xeyr, Mouhamad Fadilou Diop, Doudou Ndiaye bien sûr mooy cheville ouvrière bi. Ñooñu ñëpp ak ñeneen, xam naa ñu ma tuddul, Assane Sylla professeur ak ñeneen ak ñeneen, ñëpp làqu tey, Yàlla na leen Yàlla fay. Ñooñu ci ñi taxawal mbir mi lañu bokk ba tey muy continuer. Ma bëgg a wax xam naa lu tuuti ndax waxtu wi moo ni demee ci mbir yi nga xam ne franc-maçon yi dañ ci làqatu di yàq société bi. Bokk na ci lu doy waar muy éducation, ay gouvernance, thème yooyu nga xam ne dafa mel ni dafa xew ci jamono. Ñoom seeni mbir la yoo xam ne dañ koy faral di jëfandikoo. Xool leen, damay fàttali lu tuuti wala ma di ko leeral. Congrès bi ñu fi bëggoon a def, ñoom franc-maçon yi, bii mbokk mi sëñ Maxtaar wax léegi ne ña ngi koy naqarlu ca France, lu tax ñu fomm ko ci Sénégal, waaye tëkk noonu ñu ci biir communiqué bi, nee na ñoom du ñu cédé ci pression wu ay groupe yi obscurantiste. La ñu bëgg a def danañ ko defi. Loolu ab tëkku la bu ñuy tëkku. Ñoom seen réunion boobu nga xam ne mooy 26e édition, thème bi mi ngi waroon a nekk Franc-maçon et franc-maçonne d'Afrique, kon ñu góor ak ñu jigéen, et de Madagascar, quel modèle de développement économique et social pour le progrès de nos sociétés? Deux points, liberté ci seeni thème la bokk, l'éducation et gouvernance. Liberté, éducation et gouvernance, looloo naroon a nekk thème bi. Sunu réew war a accueillir le 2 février bii di ñëw Rihanna bii ñu tudd, muy waykat boo xam ne bi gën a yàqu ci waykat yi la bokk, bi dàq yàq société, di franc-maçon bu ñu xam bu wér, ci Illuminati la bokk, lu wér moom franc-maçon la, xam nañu ko. Mu war a ñëw le 2 boobu, président wu France Macron war a ñëw moom itam, te franc-maçon la moom it, xamees na ko, leer na ñëpp. Ñu war a tase fii le 2 ci beneen daje buñ fi def, ki ko fi organisé muy Partenariat mondial pour l'éducation. Encore le mot éducation. Rihanna ñu ne dañuy ñëw pour financer sunu éducation. Waaw, ma leen di laaj, yar njaboot gi xaalis moo koy def wala ay valeur? Bu dee xaalis a koy def day, Rihanna am na fi place, ndax am na xaalis, mën naa fexe itam wala mu wuññi yaramam, comme ni ngeen koy gisee léeg-léeg bu nit ñi dajee Grand Théâtre la tudd wala barab yooyu, ña fa dàq wuññeeku la ñu dàq baatreel ab xaalis. Loolu de mën na koo def, indi xaalis ci anam boobu. Waaye bu dee ay valeur la éducation soxla, Rihanna amu fa place, parce que anti modèle la ci wàllu éducation, ci wàllu yar. Kon nag Sénégal, defe naa ne jot na ñu wane seen fayda, ñoom ñëpp déclaré Rihanna moomu persona non grata ci Sénégal. Man damaa foog ne peuple Sénégal waruñoo nangu seeni autorité compétente di jox visa Rihanna muy ñëw fii di yàq sunuy xale, surtout nag muy ñëw ci kuréel boo xam ne ku nekk xam na ne ay yàqkat lañu. Loolu moo leen tax a jóg. Macron neexu la wax ne bu mu ñëw parce que franc-maçon la, dëgg la, waaye chef d'état la. Ci qualité chef d'état bi kenn mënut a wax ab état, surtout nag muy France di ndeyu réew mi. Ku jiite France boo ne du ñëw fii moom, daanaka wax ju yàqu la. Xaw ma man at lay doon, waaye at yi ñu toll gëmu ma ne Sénégal war naa mën a taxaw ne chef d'état France bu mu ñëw fii, loolu xeluwul. Waaye Rihanna moom ma di waykat kese, tey ku asaru du sàng ay cëram di yàqu njaboot, ñu ne éducation la ñuy woote, ñun soxlawuñ ko fii ci Sénégal. Loolu defe naa ne Sénégal war na ci taxaw te waruñu ko caaxaane, parce que loolu moo gën a dangereux sax li fi franc-maçon yi naroon a def. C'est une autre manière rek bu ñuy contourner li ñu bëgg a def. Ñun nag danoo yàgg di nelaw, parce que nee nañ sax seen daje boobu defoon nañ ko fi en 1992 fii ci Sénégal, bii daa naroon nekk deuxième bi. Kon loolu di wax jullit yi ne am na yu bari yoo xam ne ñoom dañu ci làqatu dikk di yàq sunu njaboot, ñun ñuy nelaw ba mbir yi paase te duñu ko yëg. Mooy FPU bi nga xam ne am na mbokk mu baax mu ci wax léegi, nga xam ne secte muun ñoo koy def, fii lañ ko defee. Am na kilifa sax, xaw ma kilifa laa koy tuddee, gune guy wax ci mbiru diine bu taxaw ne moom ci la bokk jëhran, ne xaalis ban may jox sax laay dem yóbbul ko jullit yi. Comme bu fekkee ni jullit yi moom n'importe quel xaalis rek nan leen ko jox. Xaalis daal léegi mel na ni islam dañoo réviser texte yi ne bu araam ba amatul solo, bu nit jaay boppam ba am ci xaalis joxal lislaam mu lekk, maanaam nu xaalis gën a salte rek indi la lislaam. Loolu laay jàpp ne julliti Sénégal war nañu ko bañ.
Léegi sama xarit Makhtar Gueye, dama ko xaw a yërëm bi muy wax ak imam Mbaye ma ñang. Alhamdulilah laay wax, Yàlla teggil na ko coono, ndax dafa wéetoon foofa lool ca assemblée di xeexal lislaam. Yàlla na ko Yàlla fay xeex ba ñépp gisoon nañ ko. Waaye li ñu war a xam mooy sunu institution réew mii yépp ay franc-maçon ko defal. Loolu xam ngeen ko ba tey jii ñoo ci téye nii ak seen loxo. Sunu bëre yépp mooy nu ñuy fexe ba foqar ñi ko, mais ñoo ko tabax, ñoo ko defar. Li tax ma ne article boobu du jàll, sëñ Maxtaar, mooy boo ne contre li Sidiki Kaba wax, avocat la en plus, bu ne relation contre nature la ñu aaye, mais yow ci sàll la ngay dellu. Ñun suñu texte yooyu yëpp dañ koo àbbe ji France. Bu ko defee fa ngeen di mujje na dem France mi ñu ko abal luñ jublu ci contre nature, ñu ne contre nature kët ñun mbirum góor jigéen bokku ci, parce que ñun fii loolu jaadu na fi. Ah, yaa ko wax, maire Paris bu taxawee ne man góor jigéen la, terewut ñu def ko maire Paris. Kooku kay moom réew kay ngóor jigéen kay aayu ko fa. Moo tax ñun li ñu war a defar ci sunu réew mi dafa bari de. Fa gën a rëy nag, fa gën a sensible, foofu lañ teg loxo. Moo tax sunu texte yi tàmbalee ko ci sunu constitution bii nga xam ne France la ko Senghor abbe ji, daanaka dafa jël rek constitution France ba. Waaw, daanaka ñëpp d'accord nañ ci, juriste yëpp, suñ constitution bi du dara lu du réplique constitution troisième république bu France. Fu nu soppi ko ñu ñëw fii. Sunu assemblée bi na ba France di doxee lay doxee. Yooyu nag la Sénégal war a soppi, ndax foofu la ndey bi li ne, foofu la ñu tënke, foofu la ñu jiitale. Moo tax mbokk yi, kàddu yi xam naa ne war naa jeex, waaye li ma ciy wax balaa may tënk moo di na julliti Sénégal gën a yeewu, parce que nelaw yi métti na. Xam ngeen ne sax xam naa ne ndaje mi média yu bari, dégg nga mbokk yi wax nañ ko, am na ñoo xam ne dañoo yóbbu communiqué bi fay xaalis, ñu denc ko ba ca suba sa ñu delloo si xaalis ba ak communiqué bi ne. Mais loolu rek warutoon tax Sénégal yëngatu. Ab média Sénégal ñuy dénoncer franc-maçonnerie ak homosexualité, yow nga denc ab xaalis ba bët set nga delloo si ko ne mënuma koo génne. Mais ma ne média booba nañ seet ña ko yore ca bopp ba ba ca suuf, ndekam dañoo bokkut ci ñaar ñi, soit franc-maçonnerie wala homosexualité. Mais mënu la nekk leneen, mënu la nekk leneen. Alors te loolu suba gu jot ñu di koy Sénégal, mais ça ne fera personne. Man dama foog ne suñu réew mi li ñu fi war a seet bari na, te ñooñu kat communiqué bi gën a ñaaw buñ ko waxoon contre l'islam nga dégg ñu diffuser ko ba jullit yi dañuy jóg di rectifier ak a jéem a defaraat, fekk wéy na. Xam nga ne ndaje mu ñuy xeexe franc-maçon yu bon yi di défendre l'islam ak li ci mbokk yi daj wër Sénégal, sëriñ su ak su mag sépp ñu dem seeti leen, ndaje ma xaj ci jàkka bii. Sénégal fu mu jëm? Sénégal fu mu jëm laa leen di laaj. Te bu daje bi gën a bon boo ko doon def Sénégal tey, boo ko defee Grand Théâtre du ñu fa xaj. Mais loolu ça veut dire beaucoup de choses. Loolu sama mbokki journaliste yi doy na tem, soxlawoo sax boroom xam-xam. Yow daaj ñaari fay yooyu rek dendale ko pour qualifier Sénégal fu mu toll. Moo tax bu ma déggee ay nit naan mag ñi def nañ lépp, bu njaboo toog rek Sénégal aar nañu ko. Dëgg la de, mag ñi def nañ lu bari, Yàlla leen Yàlla fay. Waaye nag mag ñi seen jamono lan doon liggéeyal. Ku foog ne am na kenn ku Yàlla bind ci suuf nga mën a wax benn wax walla nga jëf ko ne foofa dem naa bàyyi naa sama gannaaw, ña ca des lu leen neex def duutu yàqu, da ngay nax sa bopp. Yàlla mooy kenn loolu.
Mag ñi ñu baax lañ de, gëm naa ne Yàlla lu baax la leen di fay. Ñoo aar Sénégal ba mu egsi fii. Waaye ñun ñiy dund tey tombé ak jamono ji, suñ cër la ñu continuer di ko aar. Waaye bu ñu làqatoo ci sunuy ker, bëgg lu neex, dem di noppalu ne saye Sénégal kay aar nañu ko. Ana fu ñu ko aare? Ana fu ñu ko aare? Sénégal a ngi nii, lu mu neex waaye def fi. Franc-maçon yi recruter nañ ba doy leen. Li tax ñu tànnoon Sénégal bëgg fee def congrès, dañu bëggoon a weer seen yenn nit, parce que dañ fee bari ay militants te ñuy continuer di nëbbatu. Ñu bëggoon nag ne dañuy fës Sénégal ni ñuy fëse Congo, di ko fëse Gabon, di ko fëse feneen ak feneen. Jërë ngeen jëf, yéen ñi nga xam ne waa collectif bi yéen a taxaw ne loolu di fi amee, Sénégalais yi fekk leen fi. Ñi ngi jégglu. Yal na Yàlla continuer di aar Sénégal, waaye yal na Yàlla aar julliti Sénégal.